Koy def Touba dañuy tas parti APR. Loolu tamit bi yow moom ñu bàyyi ko xel, parce que nag loi loi la, lu metti metti loi la. Buñ tuumaalee kii ne ko terroriste nga, tas partem, mais ëllëg si bu loi amnistie bi dajee, ñu interpellation bi ñëw, ñu tuumaal APR ñu yéen da ngeen doon nekk ñoo xam da ngeen doon jël ay nit yoo xam ay nervi leen, affaire terroriste la. Souvent bu ñu tasee seen parti tamit dañuy xam ni loi loi la aussi. Kon tamit loolu tamit il faut que ñu xam ni loi interpellation bi am na lu baree bari loo xamante ni war na koo leeral si kanam, ngir que nit ñi nga xam dañ fi faat seen bakkan toll si 80 nit, ñu leeral nit ñooñu lan moo tax ñu rey leen ak kan moo leen rey, kan moo leen yebal. Yaakaar naa loolu bokk na si li nga xamante ni man moo tax ma d'accord si loi bi. Communication bi ñu si war a def tamit des na, ndax parti Pastef bu dul Ousmane Sonko amul kenn ku mën a taxaw si ñoom wax lu askan wi dégg, parce que moom Ousmane Sonko la nit ñi la askan wi jox bopp, moom la ñuy topp ñoom, mais topp ñu nee neen, parce que moo tax sax mun ñu de communiquer. Bu ñu de communiquer sax lu si bari dañuy xuloo. Ba pare may lancé appel ñoom ñëpp nañu ubbi seen porte yi di wax ak askan wi, wàcc ci terrain bi, parce que tey jii may wax ak yow, bu ñu doon def bilan, am na ay ministres yoo xam ne lu toll 8 ba 9 ministères yoo xamante ni boo leen def leen bilan mun ñoo def bilan ak yenn directeurs yi. Kon jàpp naa ni jaaru na pay ñu def remaniement ministériel boo xamante ni dañuy seet ñi nga xamante ni boroomi xam-xam lan te mën a àggale seen projet bi fi ñu ko bëgg àggale, ñu mën leen teg ci kanam pour ñu mën a jàllale li nga xam. Waaye ñii ma gis nii ak yeexte gi ak un an bii nga xam ne moom lañ jot dox, mu leen Sénégal yi ñi ngi xaar. Dama leen soñ ñu gën a taxaw ci soxla askan wi, gën a góorgóorlu ci jafe-jafe réew mi, parce que Sénégal yi sonn nan, Sénégal yi sonn nan, te li ñuy xaar ci ñoom mooy ku faj seeni soxla. Waaye nag leen fekk ci réew mi ci ay ñaawteef ak ay yàqu-yàqu munta gaaw. Kon may wax Sénégalais yi nii nañu dal tey, accompagner leen pour que projet yi nga xam moom la ñu jëm pour développer réew mi, ñu mën see dem ak jàmm, parce que réew mënut a développer te ay nit yóbbuwuñ ko fi mu war a àgg, parce que Sénégal mënut a dox sans ñun. Ay malaaka du ko defar, ay junne du ko defar. Réew mu développé ay nit ñoo koy defar. Nit ñooñu nag dañuy nekk ni ñoo xam ñu am xam-xam lay doon, ñu bëgg seen réew lay doon, waaye du nekk ni ñoo xamante ne dañuy def politique politicienne. Kon jàpp naa ne loolu bokk na si li nga xamante ni war nañ ko mën a bàyyi xel te fas yéene concentré wu ci li nga xam moom mooy liggéeyu réew mi. Opposition bi, gis naa ni li ñuy def yépp pour jaxase la ak wax wax joo xamante ni wax ju ñaaw la. Man mënuma bokk ci opposition boo xamante nii 12 at ñoo fi nekkoon, li ñu dal réew mi dal leen, tey ñu bëgg nekk opposition pour bëgg encore di gën a yàq réew mi ak di naxasal xalu askan wi. Yooyu mënuma bokk ci opposition boobu. Mënuma bokk ci opposition boo xamante tamit dafa ragal. Man bi may xeex ak Macky Sall, dama taxaw xeex ak Macky Sall ba dugg ci kaso. Li ma da dal ma ci yëpp, tëj sama entreprise, menace sama famille, yooyu yëpp xeex gu ma xeex Macky Sall moo ma ko yóbbee. Mais nag bu fekkente ni tey taxaw nan dañoo bëgg a joyante réew mi ànd ak askan wi, jàpp naa ne du ñu def li nga xamante ni tey moom lañ bëgg a def ak di wax loo xamante ni jàpp na ni bu ñu ko waxee dafa yàq réew mi, mais du développer Sénégal. Kon may woo opposition bi ci xam-xam, di leen woo ci dal pour que ñu ànd pour liggéey réew mi, ndax réew mi kenn mënu koo liggéey ci loo xamante ne du jàmmi réew mi, te sëriñ sëpp loolu la ñu bëgg. Gis nañ ñoom ci wax jën mujj a wax ba wax ne dañoo bëggoon a boycotter li nga xamante ne mooy liggéeyu Assemblée nationale. Kooku bu amee tamit du mbett te du fi première, parce que man nekk naa Assemblée nationale ak député Ousmane Sonko, mu war a jël kàddu, ñoom ñëpp ñu génn bàyyi ñu fi man ak moom ñu toog ci biir salle bi. Kon ñoom yàgg nañoo boycotté bi nekk ci nguur gi. Kon bu nekk ci opposition boycotté côté, loolu tamit du première. Loolu mooy wane ne la comme ñoom ñimewuñ ak seen idée pour jàkkaarloog Ousmane Sonko, loolu rek moo tax seen boycott googu ñu bëggoon a def far Yàlla dogal na lii am am. Kon maa ngi leen di woo ci xam-xam ñu dem Assemblée nationale. Député yi ñu fal te booba léegi mënuñu jël kàddu parce que ñi mënuñoo jàkkaarloog Ousmane Sonko, bu mënta dem nan bàyyi jox ñeneen ñi dem, parce que dafa jaaru ñu fal la 3 weer, 4 weer, mënoo teg sa tànk Assemblée nationale, mënoo yëkkat sa kàddu, mënoo wax loo xam ne askan wi tax nga di ko wax te askan wi fal la. Kooku yaakaar naa ne règlement intérieur Assemblée nationale bi waroon nga appliquer ba nga xamante ni tey képp koo xamante ni da nga am abstention boo xamante ni amuloo lenn loo xam moo ko si fee ñu ko règlement bi waxee, ñu dàqale indi ñeneen ñi nga xamante ni bëgg na liggéey réew mi, bëgg na liggéey pour Assemblée nationale, ñu dem liggéey Assemblée nationale. Loolu tamit maa ngi koy soññ ñi nga xamante ni mooy gouvernement bi. Leneen li nga xam moo jëm ci mbirum nag situation dialogue bi. Dialogue bi président de la République daf ko lancé. Ñun en tant que parti tey ministre de l'Intérieur yónnee nañu ñun li nga xamante ni maanaam mooy terme de référence yi ñu war see liggéey ci parti bi incha Allah.
Danañ si liggéey pour def suñuy proposition yi nga xamante ni maanaam moom lañ jàpp ni bu ñu ko defee dana gën a dëgëral li nga xamante mooy démocratie. Dana am ay quelques points yu bari yoo xam ne doon ko amandé, lu mel ni chef de l'opposition. Chef de l'opposition bi mun ñu ko tànn pour le moment parce que mënul am, parce que chef de l'opposition boo koy tànn, da nga koy tànn ki jël élection présidentielle deuxième, wala da nga koy tànn ci ki nga xamante ni moo nekk maanaam parlement. Pour man ñaar yooyu, pour moi waruñu ko def. Dañoo war a wax ni élection 2029 yi ñu jëm, ñun ñëpp ñu war see tolloo. Man war a nekk candidat, Karim Wade war a nekk candidat, kenn war a nekk candidat. Ñu ne buñ si àggee, képp koo xamante ni tey yaa topp ci ki jiitu, yaa nekk chef de l'opposition. Ñun ñëpp ñu d'accord si loolu. Ñu xam ne élection yiy ñëw, ku nekk deuxième yaay nekk maanaam chef de l'opposition, wala ñu ne élection législative yi ki ñëw, ku nekk deuxième yaay nekk chef de l'opposition. Ñu mën si, mais jamono yu ñu toll nii, kenn mënut a tànn chef de l'opposition ci parlement bi wala nga tànn ko ci élection présidentielle bi, parce que ñëpp demandoo wuñu. Ñu si bari da leen éliminer ci affaire parrainage, te ñi jot a dem, ñi demut ñoo leen ëpp doole. Kon chef de l'opposition mënut a am jamono yu ñu toll nii tant que 2029 jotul ñu mën a tànnaat. Bu ñuy tànn nag, ñu mën koo boolewaal, ñu ne élection yi ñëw nag, ku fa bokk ak ku bokkul nan xam ne ku jiitu kas topp kooku mooy nekk chef de l'opposition. Ñu mën koo wax mu wér. Financement parti tamit ñu mën ko encadrer. Bulletin unique bi tamit danañ si waxtaan, comme ni nga xam mooy suñ proposition yi ñu ministre yi sant ni nan def proposition parti bu nekk wala coalition bi. Bu ñu defee suñ proposition, danañ dem si dialogue bi incha Allah, te danañ ko accompagner leen ba lépp loo xam mooy processus li nga xam mooy démocratie mën a sax ci réew mi, ñu mën koo def. Yooyu bokk na si li nga xamante ni bokkoon na si ñu naan si waxtaan ak yéen. Kon Sénégal yi nga xam ñoo ñuy seetaan, ñu nekk si réew mi ak ñu nekk si bitim réew, man Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xamante ni doomu Touba laa, nekkal fi askan wi, nekkoon député Assemblée nationale, te ba ma jógee Assemblée nationale ba léegi xam na ni député moom amatul assemblée, parce que jàpp na ni moom sama absence ci Assemblée nationale, képp koo xam yaa ngi ci réew mi xam nga ni Cheikh Abdou Bara Dolly nekkul assemblée ci ay débat, ci wax dëgg, jàppale askan wi amatu fa. Nan ko nangu te xam ni loolu la Yàlla dogal. Léegi nag li am mooy ña fa nekk nañu fexee dem ci soxlaay askan wi, wàcc ci terrain bi, def ay mission yoo xam ne dañuy dem seeti askan wi ñi gën a sonn, jël seeni doléance ñëw wax ko Assemblée nationale. Mais bëgguñu li amoon Assemblée nationale tey, boo bokkee ci opposition booy wax, ñi bokk ci nguur di la yuuxoo, boo bokkee ci nguur gi di wax, ñi bokk ci opposition bi di la yuuxoo. Yaakaar naa loolu dafa war a jeex Assemblée nationale. Nañu indi ay débat di idée, wax li nga xam mooy jariñ askan wi te bañ a wax li nga xamante ni mooy jariñ ay parti wala ay coalition. Ndax la fa am fan yi ci ginnaaw jëmul kër. Ay nit di wax ñu leen di tàccu, ay nit di wax ñu leen di yuuxoo ak di dagg ay affaire yooyu, pour man baaxul. Rupture bu amee dañuy maas defandoo rupture yépp. Ndax Assemblée nationale bee ma bokkoon day bu mu jubal ne waa kër Macky Sall amoon fa doole, yoroon majorité bi, nga xamante ni saaga na ma fa man sa wax samay idée, dóor fa Ousmane Sonko ba xotti mbubbam ngir wax ay idéem, Maam Jaara Fam ak ñeneen ñi, képp koo xam ne jugoon nga wax si idée ñu bëgg la koo xañ. Yaakaar naa loolu wërta mën a amati, parce que askan wi nee nañ doyal nañ ci loolu. Askan wi ñoo wut changement, changé nañu. Comme askan wi changé nañu nag, nañu fexe ba ñoom ñu changé, ñu xam ne askan wi moom moo changé. Ndax li amoon bañ a amati. Nañu wëy si li nga xam mooy wax si jafe-jafe askan wi, wax li nga xam mooy développé réew mi. Macky Sall li mu fi def ci ñaawteef moo tax ñu jëlee ko fi, indi leen fi ñoom. Nañu fexe ba li leen fi indee ñu concentré si te bañ a wax ni lépp sax Macky Sall la, parce que malgré que moom la, waaye nag il faut que ñu jéem a xool, parce que ñoom Macky Sall bi mu fi doog a ñëw tamit dana wax naa Ablaye Wade, Ablaye Wade, Ablaye Wade, mais bi ñu toogee 200 waxee Ablaye Wade sàpp nit ñi ci lañ dem wuti dara pour mën a liggéey ci réew mi. Comme ñun pare nañu, am nañ ay partenaires, am nañ ay moyens, danañ leen jàppale incha Allah. Na askan wi muñ, xam ni li des yàggatul, réew mi dana neex incha Allah, parce que xaalis baa ngi ñëw te jàmm ji am na ci réew mi. Bu njëkk nag ku ma sa wax soxla sa xalaat ñu tëj la ci kaso bi, ku ma am ndey, ku ma amul ndey la, lu leen neex la ñuy def, te loolu jeex na. Rupture boobu nag war naa tax sax ñu sant ñi nga xamante ne ñoo ne ci nguur gi jamono ñu toll nii, parce que gis na ay changement. Wax dëgg Yàlla, réew mi nag mett na, waaye am na ay changement, parce que man dama daa dem ci ay bureau fekk fa ay nit yoo xam ne dañuy ñëw yor seeni këyit, dugg ci bureau bi, lijjanti la ñuy lijjanti, génn dem seen yoon, lu leen neex def. Loolu dong jaroon na tax tey ñu daanu nguur gi. Tey nguur gi daanu na, ñeneen ñëw nañ fi, ñi fi ñëw am na rupture, parce que tey ñëpp ñoo bokk yam ci mbirum justice ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon loolu bokk na ci li tax que ñu war a wax ci mbir moomu noonu. Fan yi ci ginnaaw nag maa ngi doon wax ci affaire yu jëmoon ci sama terrain yi, dinaa ci laala tuuti, ndax man li may faral di wax ni gis nga dëgg